Asalaamaaleykum sama gars yi, yeewu ngeen jàmm barikàlla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee Qatar, dafa xool ñiy investir ne leen ñëw leen Sénégal. Sénégal benn dëkk moomu ko, ku mu neex nga ñëw investir. Amul benn dëkk boo xam ne dañ ko wax ne ko fii dañ laa teel Sénégal, yow rek yaa am droit investir fa de, ñëw leen. Gisanteem ak Karim Wade nag tax na taskatu xabaar yu bari bind ay laaj. Ñii naan moom xanaa Karim daf koy lijjantil financement, waa Mimi nu mu naree gisee mbir yi, waa ñoom ñaar ndax dañuy diil. Lu mu ci mënti doon daal, siiwal nañ seenub gisante. Bougane Gueye Dany jàpp ne dàq gi ñu dàq Barthélémy Dias ci Assemblée nationale bi, Ousmane Sonko ko def. Waaw, moom Barthélémy Dias, kenn ci garde corps am yi dafa woppe ca kasob Ndar bañ ko jàppe, dem ca l'hôpital ba mujj génn àdduna. Mu ne loxol état bee ngi ci moom Bart. Waaye procureur nee na nañ ubbi ab enquête ngir xool mbir moomu fan la wànnante di mujj ki gëtëm. El Malick Ndiaye génn na ci Assemblée nationale ba dem seeti président yiy dund te mu xam leen ngir waxtaan ak ñoom ña ko wuutu woon, ngir ñu wax ko jam-jam yeeg pakk-pakk yeeg fu mu war a taxaw. Assemblée nationale googu 3 semaine moom moo des at 2025 2024 bii jeex, ba tey jotaguñu projet de loi wala vote de budget bi. Xëy na mun nañ ko jot tey ci altine ji. Waaw, dafa am lu état bi tënk dal ne nañ ko jaayee gerte gi, am ñu lànk borom bong yi di ko jëndee nu mu leen neex. État bi jàpp nañ ci 9 nit ca Saalum kase. Duwaan jàpp nañ ñu doon trafiqué yamba ci lu tolloog 1000 kilo. Waaw, lii dox ci Sénégal ndax yi ngeen ko. Vodi la boisson ba tudd Vodi. Conteneur bu yegg si balaa ñu koy décharger mu jeex takk, beneen conteneur ñëwaat. Jaxaay ca école ba, benn xale bu jigéen moo fa doon filmer boppam di jaay li ñuy wax nude, maanaam dung di jaay vidéo ya. Xaritam jot ci ne dana ko yónnee Adamo ngir xoqatale ko. Mbir ma yoon la mujje. Ñeen doog jàmm. Bonne journée, dégg ngeen.